Lu toll rek ci 1689 yoo xamante ni waxtu bi tembe ñoo ngi naan soo wëttuwul kii di Donald Trump dina daal di jël ab dogal ngir delloo si waat leen fii ci réewum Sénégal. Muy dogal boo xamante ni yaakaar naa Baye Ndongo waxtu bi tembe xale yaa ngi fax utali bitim réew. Démb ñoo ngi gis yenn ci ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi ko doon def ci bureau d'accueil yi pour dem déposer ji dem foofee ci Espagne. Waaye ak dogal bi nga xamante ni kii di Donald Trump daal dina koy jël foofee ca États-Unis, ban impact la daal di mën a am par rapport ak mbir mi ni mu daal di demee nii?
Nga man moom bi ma jotee xibaar bi aw ma ci benn surprise. Ah, dama ne li nga xamante ni moo nekk démarche bu Donald Trump, c'est ça suite logique ni nga xamante ni moom la doon doxee. Parce que ku xam Donald Trump depuis premier mandat xam ni fi mu toll ni daa nekk di confirmer doxalinam, waaye yàgg naa wane visage am par rapport ak politique migratoire am, waaye tamit par rapport ak relation yi nga xamante ni am na ko ak àdduna wërngal këpp. Gis nga Donald Trump, ñëpp xam nañ ni c'est un conservateur confirmé. Maanaam moom jàpp na ni l'économie des États-Unis d'Amérique, les politiques publiques ak lépp lu ñeel États-Unis, ça doit être par les Américains et pour les Américains. Moo waral gis nga ba nga xamante ni daal dina gañewaat élection yi, lim njëkk a prôné mooy lan? America first. Maanaam nee na Amérique lay jiital ci lépp, Amérique lay jox priorité yëpp, Amérique lay jël ay avantages ak intérêts yi nga xamante ni moo am ci lépp lu mën a jëflante. C'est très normal parce que koo xamante ni tey sa ay réew ñoo la sa ay compatriotes ñoo la fal ngir loolu. Ndax gis nañ ni américains yi nga xamante ne américains de souche yu bari, maanaam américains yi taxawoon temb rek ne Donald Trump la ñuy fal, sawaruñ woon ci Kamala Harris bi nga xamante ni mu ngi samp am dëndëm. Waaye tamit Joe Biden ba mu fay nekk, dafa mel ni ñoom politique publique yi mu doon jël yu ci bari wala politique migratoire yi arrangé wu leen. Moo tax dañoo sawaroon bi Donald Trump daal di intégré waat li nga xamante ni mooy la Maison Blanche, daal di nekkaat njiital États-Unis d'Amérique. Waaye tamit muy loo xamante ni mën naa ni du loo xamante ni dina impacter négativement ci yeneeni réew, ndax lu ci mel ni Sénégal ak àdduna yëpp amoon na ay yoon yoo xamante ni ndaw ñi ñu ngi ko doon jël, lu ci mel ni Nicaragua. Ndax bi ndaw ñi tàmbale woon di dugg ci géej gi, mbiri bari woon coow, ñenn ñi amoon ay blocage yu ci mel ni Espagne. Ndaw ñi dañoo amoon beneen alternative, mooy dugg États-Unis, jaaree Mexique, jaaree Panama, jaaree Amérique du Sud, muy pays frontalier yi nga xamante ni ñoo nekk ci diggante moom États-Unis ak réew yooyu noonu. Nga xamante ni ci saa si la Donald Trump daal di jël ay mesures, daal di jël ay dogal ngir empêcher frontière bu Mexique ñu mën a dugg biir États-Unis, tuddee ko Remain to Mexique, maanaam rester au Mexique. Daal di artu réewu Mexique, artu Panama, artu Guadeloupe, artu yeneen dëkk yi nga xamante ne tey Tapachula, ngir empêcher ñi nga xamante ni ñoo war a dugg États-Unis, artu leen ne leen seeni doom buñ ñëw, doomi Afrique yi nga xamante ne ñu ngi quitté Afrique di jaaree ci seeni ay frontières également bu ñu accès, nañ leen téye foofu. Ci la ñu insérer ay li nga xam installé li nga xamante ne mooy ay base, ay camp, ngir fexe ba képp koo dugg, mais képp ku jotu accéder biir États-Unis, ndeem di nga dugg, waaye ñu tegal la ay conditions de filtre yoo xamante ni dina méttee méttee métti lool ba keneen ku ciy dégg di nga xam ne kat États-Unis du alternative tey ngir mën a réussir. Waaye tamit muy loo xamante ni tey dina bafouer règle yi nga xamante ni moo nekkoon biir États-Unis, muy immigration processus. Ndax biir États-Unis dafa amoon benn système bu ñuy wax immigration processus buy permettre tey tous les immigrés yi nga xamante ni ñoo nekk biir États-Unis te respecter les normes, les règles, defuñu délit, defuñu benn crime. Ndax ku xam États-Unis xam ni c'est le pays de la liberté. Ndax suñu sukkandikoo ci histoire, mooy pays boo xamante ni incarné na bu baax a baax li nga xamante ni mooy liberté. Dañ laa war a bàyyi la ci anam yi nga xamante ni mën nga faa nekkee, nga nekk en contact permanent ak consul yi fa nekk, ñiy mën di saytu ci activités yi nga nekk. Comme dañuy tere ay jaay yi nga xamante ni tey jaay muy vente, la vente, le commerce clandestin. Tey boo ci conformé wee États-Unis dëggantaan warulaa mën a empêcher nga xamante ni mooy sa nekkin biir États-Unis. Donc je pense que ni tey Donald Trump bu indiwee politique migratoire restrictive yi nga xamante ni tey dina jël ay doomi Sénégal, jël ay doomi Côte d'Ivoire, jël ay doomi Panama ba ci Canada, am na seeni doom yoo xamante ne tey dàq na leen, muy enjeu yoo xamante ni tey mën naa ni Donald Trump, mën naa jàpp ni Donald Trump comprendre ko, ndax jamono ji ñu toll avec la mondialisation ak ni àdduna ubbeekoo, ku ci nekk soxla sa morom. Tey États-Unis ci économie am, ñi nga xamante ni ñoo jóge bitim réew ñu ngi ciy contribuer à hauteur de des milliards et des milliards. Donc tey pour jëlee leen foofu nga xamante ni mooy États-Unis dina impacter ci koomu réew mi, ndax muy Sénégal débat boobu installé woon na fi muy avec le nationalisme. Xam nañ ni dëkk bu mu munti nekk am na liggéey yoo xamante ni ak nu mu munti demee, nga remuer terre et ciel, nga wax foo munti waxee, am na ci ñoo xamante ni doomu réew mi da leen di jaral du ñu liggéey yenn ci liggéey yooyu. Donc ñi nga xamante ni ñooy étranger te tekki rek tax leen jóg tey ngir mën a yëngu bu baax, am épanouissement, dina leen ko jaral. Tey boo bloqué buntu yooyu noonu, am na ci loo xamante ni di nga ko sooxeel ci sa biir réew te doo ko mën a comprendre. Donc je pense que ni tey mën naa ni c'est un mauvais choix pour c'est un bon choix pour les Américains yi nga xamante ni tey ñoom gëm nañ ni America First la, waaye Trump def na ko te xamul ni digganteem ak yeneen i réew yi, collaboration yi mu amoon ci ak yeneen réew yi, partenariat yi mu amoon ci yeneen réew yi également mu ngi koy yàq. Waaye tamit am ci loo xamante ne aspect bu am solo la, muy aspect humanitaire, ndax tey koo xamante ni bàyyi na dëkkam, bàyyi lu mu amoon, ñëw installé wu biir États-Unis, def fa 5 ans, def fa 10 ans, Yàlla dogal amuloon këyit, nga bugg ko fa jëlee dàq ko, kooku balaa moo delluwaat dëkkam naka lay mën a insérer wee? Bu doon dafa am ay famille, séparation indi ko impacté nga ko socialement. Te je pense que ni loolu yëpp waroon naa mën a ñàkk bu ñu xoolee ni nga xamante ni contexte géopolitique bu àdduna ni mu tënkoo, soxna Aminata.
Ismaïla, mu mel ni dogal bi nga xamante ni Donald Trump bëgg na ko daal di jël delloo si yenn si suñuy doom yoo xamante ni ña nga nekk foofu. Peut-être am na ñoo xamante ni si ay nationalité lañ la foofee ci États-Unis, ndax dogal bu ñu mel du ñagasal suñu diggante ak waa États-Unis?
Waaw, xam nga bu ne moom ñi fa, parce que dogal bi il faut ñu recontextualiser ko, mooy dafa ni ci loi yi nga xam te njëkk na ko teg mooy képp ku nekk biir États-Unis, nekk fa gan, nga nekk immigré, moo xam nga bàyyi ko Sénégal wala nga bàyyi ko Mexique wala nga bàyyi ko beneen dëkk bu mu mën a doon, mais bu nekkee gan nga ci biir réew mi, nga def fa di def li ñuy woowee séjour illégal, maanaam amuloo këyit ci biir réew ma, maanaam amuloo fa titre de séjour, dañu lay jël ñu delloo la sa réew. Mesure bi ñooñu la concerné ak ñi nga xamante ni aussi dañu fa nekk fa ay gan ba pare am jafe-jafe ak yoon, maanaam nga def fa lu ñuy tere ba yoon daan la, ñoom itamit nee na dañ leen jël delloo leen seen dëkk, parce que Donald Trump nee na États-Unis du nekk réew boo xamante ni dafay làq ay wëyu, day defkatu ñaawteef. Donc même bu fekkente ni sax mineur nga ak mineur ni ñu ko protéger ci yenn réew yi, du tere moom nee na jàpp na ni dañ la war a dugal ci roppalaan delloo la fi nga xam te foofu nga jóge woon. Donc loola bu dee nag doomu Sénégal bi nga xam te mu ngi États-Unis, moom am nationalité américaine, kooku américain la ak moom lu bu ñuulee ba mel ni man ak bu xeesee ba mel ni yow, américain la, kooku dogal boobu noonu concerné wu ko. Mais ki nga xam te dafa nekk amul ay këyit wala mu nekk fa amul këyitu réew mi, naam am na sax séjour mais amul këyitu réew mi ba pare def fa délit, ñooñ ñi nga xam te ni loi bi concerné leen. Maintenant nag fi ngay xoolee mooy nan lañ def ba ëgg si fii nii. Gis nga Donald Trump njeexital la ci gis-gisu yenn ci américains yi, te du Amérique kese, bëri na ci réew yoo xamante ni loolu moo fa am. Ñi ñuy woowee des extrémistes, des nationalistes, ñoom dañu commencé am doole ci àdduna bi. Donald Trump su demee kee président de la République, ñàkk nguur gi ñu falaat ko, c'est parce que tout simplement américain am na lu ñu bëgg ci seen réew te Joe Biden defalu leen ko, administration defalu leen ko, ñu njort ni Donald Trump mën na leen ko defal. Mu nekk une demande boo xamante ni américains yu ci bëri dañ koo amoon, mooy dañu jàpp ni gan yi nga xam te ñooy bàyyi ko ci àdduna wërngal këpp di dugg ci seen biir réew dañ leen di sonal, waruñu fa ñëw. Loolu moo nekkoon seen bëgg-bëgg. Jàpp nañ ni solution bi mooy Donald Trump. Donald Trump bi mu egsee tamit li mu njëkk a def mooy kon teg des lois yoo xamante ne nii pour dakkal lépp lu jëm ci wàllum immigration la. Donc ñëpp gisandoo nañu ko. Beneen bi nag mooy lan? Ñun sunu réew yi nga xamante ni tey jàpp nañ ni ay réew yu néew ji doole lañ, réew yi Afrique yi, bu ci demee Sénégal, rien que le Sénégal rek ñu naan la plus de 1600 personnes ñoom la mbir yi di menacé, lu ëpp 1600 nit yoo xamante ni tey jàpp nañ ay doomu Sénégal lañ, ñu ngi foofu noonu amuñu ay këyit, ñu jaar ci ay yoon yoo xamante ni jaaduwul, moo xam yoonu suuf si la wala yeneen yoon yoo xam ne ñu ngi fay jaar pour dugg biir États-Unis. Sunu réew nag moo war a xool ban réponse diplomatique, ban réponse politique la war a apporter ñi nga xam te ñoom ñoo di États-Unis, parce que bu nekkoon benn Sénégalais sax moom moo fa nekk, Sénégal daf ko war a assister, warul xool ñu di ko traité ci benn anam bi. Doomu Sénégal la. Tey américain bu nekk Sénégal tey bu fi amoon jafe-jafe ak yoon Bu amoon lenn loo xam te xew na diggante doomu Amérique boobu noonu ak justice sénégalaise, da ngay gis ni tey américain dañuy taxaw ci dossier boobu noonu. Di nga gis ni ñoom seen représentant diplomatique dinañ ci taxaw. Sénégal aussi noonu la ñu war a taxawoo suñu doom yi nekk foofu noonu. Waruñ leen a seetaan ak Amérique rek ñu patam patamee leen, que moo xam doomu sénégalais ak yeneen réew yi nga xam te am nañ fa ay njaboot. Xool naka xam ni dañ leen protéger, ne serait-ce que pour respecter seen dignité. Xool li nga xam te noonu la ñuy defee, parce que nag dafay am ay retombées yooyu noonu da xam def ko ci am. Am na ci ñu bëri dañu hypothéquer seen alal, am na ñoo xamante dañu hypothéquer lu bëree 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 bëri ci seen àdduna, jël yoon boobu noonu dem ba Nicaragua. Bu ñu leen delloosee ci Sénégal, sur le plan psychologique nan lañ leen war a taxawoo? Insertion sociale bi nga xam te moom moo ci war a am, nan lañ leen taxawoo? Je pense que ni il est temps, parce que Donald Trump moom mooy koo xamante ni mu wax mbir dellu ci ginnaaw bëriwul nu mu koy defee. Donc état du Sénégal war na anticiper tey naka la war a taxawoo ay doomam sur le plan psychologique, sur le plan social, sur le plan professionnel, ba bu ñu ñëwaatee fii nii du ñu am dépression wala du ñu am benn boddiko boo xamante day am seen diggante ak société bi. Ñu intégré waat leen ci biir société bi comme des Sénégalais dignes de ce nom. Mais bu fekkente ni s'il y a lieu aussi ñu intervenir sur le plan diplomatique, sur le plan politique, ba faire revenir à la raison Donald Trump, ñu jéem ko def, parce que ay état lañu, état yëpp ay nawle lañu ñun suñu diggante. Am nañu ay intérêt États-Unis, États-Unis am na ay intérêt Sénégal. Foo ko aussi ñu am courage u taxaw wax ak ñoom, wax li nga xam te moom moo nekk suñu bëgg-bëgg.
Ndax tey lii warul nekk ab jàngat boo xamante ni dañu koy daal di jàngatee ci mbir mu ni mel, que ni li ñu am ci biir réew mi, ñu xool naka la ñuy def ba suñuy doom mën a toog ci réew mi, jariñoo ci biir réew mi, au lieu que ñuy yaakaar seen avenir ci yeneen bitim, ci yeneen réew?
Mais xam nga, nit li ngay wuti feneen, li wolof di léeb rek naan kuy wàlliyaani sa dëkk dafa tëggul. Li ngay wëri feneen, bu fekkente ni am nga ko sa biir réew, yaakaar naa ni doo génn. Mais c'est pas pour tout le monde. Am na ñoo xamante ni dañu jàpp ne même bu ñu yoree ay millions Sénégal, parce que Nicaragua ñi mujjee dem ay millions la, nga gis ku fay 5 ba 6 millions pour dem Nicaragua ci ay conditions yu compliquées.
Fii doo fi am dara.
Loolu noonu ni nga def ba am 6 millions yooyu, je pense que ni pour ñenn ñi, bu ñu continuer woon di ko def, xëy na dañ ko mën a multiplier, dañ ko mën a multiplier. Di nga gis des gens yoo xam ne dañuy dem plusieurs fois, dañuy fay dem ñëwaat, fayaat dem, wala ñu fay ñu arnaqué leen, ñu wutaat xaalis bu toll noonu, fayaat ñu arnaqué leen, ba keroog ñuy dem wala ba keroog ñuy sonn. Donc loolu yëpp boo ko defee ci sa biir réew, di nga mën a tekki. Mais dafa am ci ñoo xamante ne ci ñun Sénégalais dañu jàpp ni nga tukk nga tekki mooy nga nekk kaawmaan. Bu fekk nekkuloo kaawmaan mooy tekkiwuloo. Ak loo mën a am ci biir réew mi, faaw ngay yéeg ci avion yi di wàcc di dem di ñëw, ñu jàpp ne am nga benn réussite sociale, tekki nga parce que yaa ngi dem di ñëw. Dafa am ñoo xamante noonu la ñuy jàppee réussite. Beneen bi mooy que état bi nañu jàppale jeunesse bi ci liggéey bi. Tey boo xoolee le secteur tey, ñi nga xam te ñoom ñooy yëngatu ci wàllu njàng meeg njàngale bi, ñu ni dañu soxla 2000 jàngalekat. Tey li déposé ci ay ndaw, kenn xamul nu mu toll, mat na 100 fois limu li ñu soxla, te 2000 ni rek la ñu soxla. Nga xool tey ci bureau d'accueil et d'orientation yi, ñi nga xam te ñooy déposé seeni dossier pour dem Espagne, lan lay tekki? Mooy réew mi sur le plan de l'emploi, ndaw ñi dañu sonn, dañu nekk ci ay jafe-jafe. Ñu ci bëri moom moo tax ñu dugg ci yenn risques yi, di ko jël di tayle seen bakkan. Donc nag état bi, on comprend bien situation bi nga xam te foofu la réew mi toll, mais au moins war nañu jéem a dalal xelu ndaw ñi, wan leen ni ñu ngi def suñu kéemtulaay kàttan ngir saafara jafe-jafe yooyu ñu am ci liggéey bi, te tamit gën a corser contrôle bi, parce que am na loo xamante ni tamit xaru la. Du ñu leen seetaan kese ñu dugg ci loo xamante ni daf leen di lor, mais nañu gën a dëgëral li nga xam te moo nekk saytu gi, moo xam ci mbeex mi ñuy jël gaal gi di dem wala ñuy jaar ci yeneen yoon yi, ñu fexe daal ba surveillance bi gën a strict. Bu ko defee ñu ñoŋal dundu askan bi, parce que nag dund gu ci nekk am na loo xam te war na ko mën a jariñ Sénégal.